Ndeysaan, mi ngi noonu. Présentation ba nekk noonu, Fils de Mbaye ak Boy Socé ak kii nga xam ne maanaam Boy Socé ak Prince bu ndaw, ñoom ñoo nekk noonu ndeysaan. Ndeysaan, septième combat bi moo nekk noonu wala huitième. Fils de Mbaye yaa ngi noonu. Fils de Mbaye moo nekk noonu ndeysaan, jóge fee ca Dóor Dóoraat ndeysaan. Li ko booy di waxe original booy Cambérène, tey waa Cambérène. Waaye Prince bu ndaw a nga nële. Nes Mame Fallou kan la ci?
Xanaa Prince.
Ah, Prince bu ndaw sa doom la. Ndeysaan.
Léegi léegi la ma Badou naa ma ndax xàmmee nga Prince.
Waaw.
Ma ne ko ban Prince? Mu ne ma Prince mel sa doom ji, doomu sëñ Fallou Seck bi. Ndeysaan, Prince a ngi noonu ñu jàkkaar lool. Indiwu ma ko de, fii nañ fekkante, yëguma combat bi. Sama doom la Souleymane. Doxalal.
Jaajëf Mame Fallou. Ndeysaan, combat bi nga xam ne huitième combat la. Huitième combat. Ndeysaan, Fils de Mbaye moo ñu wan ginnaaw noonu. Prince bu ndaw. Prince bu ndaw moom lay jàkkaar loolu. Nee naa yéen a ngi en direct suñu Xalaat TV, waaye yéen a ngi en direct La Puissance TV. Fils de Mbaye moo ñu wan ginnaaw noonu. Combat bi dem na, ñaari xale yaa ngi noonu. Ña ngay leetoo ñoom ñaar. Fils de Mbaye moo féete droite. Prince bu ndaw moo féete gauche wala moo ñëwoon ginnaaw. Ñaari xale yaa ngi noonu, attention, combat bi daa nar a gaaw de. Combat bi daa nar a, attention, Fils de Mbaye ak Prince bu ndaw. Prince bu ndaw ndeysaan fi mu ngi jóge fee ca Buun ndeysaan. Fils de Mbaye mu ngi jóge fee ci nga xam ne mooy Cambérène. Ndeysaan, ko su ceer moo toogal 16 ñi nga xam ne mooy Prince bu ndaw. Entraîneur bi nu mu tudd? Babacar Dione ndeysaan, moo nekk écrit Dóor Dóoraat. Attention, attention, Fils de Mbaye jël na ko, Fils de Mbaye jël na ko. Prince rasu na ba génn ci. Waaw waaw, Prince rasu na ba génn ci, samp na ba du ëmb moom Prince bu ndaw. Prince bu ndaw sant na ba du ëmbam ya, waaye Fils de Mbaye ma tamit samp na ba du ëmbam ba. Ñaari xale yaa ngi noonu. Ku ci nekk da ngaa jàpp du déglu sa morom. Ku nekk da ngaa jàpp du déglu sa morom. Jàppante nañu ñoom ñaar. Fils de Mbaye ak ki nga xam ne mooy Prince bu ndaw, ñoom ñaar jàppante bi yàgg na. Loolu moo nekk huitième combat bi. Après spécial bi mooy ñëw. Boy Socé la ak Thiatou Bambilor numéro 2. Grand combat bi dox si diggante Siteu bu Yoff, attention, ak ki nga xam ne moom mooy Niang Ballo. Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. Ñaari xale yaa ngi noonu ba léegi. Jàppante bi yàgg na ñaari xale yi, huitième combat de la soirée. Ñaari xale yaa ngi noonu. Boobee grand combat bi ndeysaan, parrain bi mooy ñëw noonu. Parrain grand combat bi mooy ñëw noonu ndeysaan. Attention, ñaari xale yaa ngi noonu ba léegi.
Jàppante bi yàgg na. Tey xale yi dañoo xaw a tolloo. Anta Fall maa ngi lay bëggee. Leys Ndiaye maa ngi lay bëggee ndeysaan. Attention, Fils de Mbaye, Prince jël na ko, Prince jël na ko, Prince war na ko ndomba, Prince bu ndaw war na ko ndomba, Prince bu ndaw war na ko ndomba. Attention, la ilaha illallah. Kan moo daan? Kan moo daan? Wala kan moo daan? Eh, Prince, arbitre nee na Prince daan na ko. Arbitre nee na Prince bu ndaw daan na ko.
Mais nu mu demee noonu site bi nan la demee noonu, Souleymane?
Xoolal, mi ngi noonu.
Prince a ngi noonu, daa daw wër ko, takk ko ah.
Waaw.
Waaye dañ koo déclenché mbot ah, mais da koo déclenché mbot ba pare daal di teg dënnam.
Waaw, parce que mbagg bi jiituwul.
Dënnam moo jiitu.
Waaw, mbagg ma moo jiitu.
Waaw, après ci la bopp Prince bi di doog a ñëw. Kon noonu la demee. Waaw, ah, ñoo ñëw. Mu ngi noonu. Première édition